Leen gërëm leen, wéy di bég saa su nekk ci ni ngeen di xaaree Xalaas, muy émission fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Ñu ci ànd ak yéen bés bu nekk, lundi ba vendredi, xew-xewi jamono yu doy waar ñu koy indi di ko waxtaane, di ci ànd ak Malal Diagne Junior, Aba No Stress ak Lay Phonique. Gisuma Diagne, gisuma Aba, waaye maa ngi ak Lay, suma waa ji, l'homme de Xalaas. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, di ziar Aliou Ba ak Yacine ci digital bi, di nuyu mbokk yi ñuy bàyyi xel fépp ci àddina bi, waa replay, di nuyu ñëpp. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ziar également Diagne. Xam naa ne léegi mu ñëw, moom soriwul. Aba tam maa ngi koy ziar lu bëree bëri, Diagne Ndiaye.
Ñu ziar partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, tàmbalee ak Jili CSB.
Jili CSB.
Waaw, sànq xam nga boobu ba léegi ñoom waa CSB lay tabaski gi sori, Malal dinañu sonal lijjantim xar ci boppam moo ko mayul jàmm. Le temps que muy installé, maa ngi lay wax ne la waa Jili CSB, xam nga dañu indi promo tabaski. Léegi nag ci promo boo xamante ne ji dafa bari ay xéewal yu ci nekk. Jili CSB indi ko. Mu di loo xamante ne ji kan loo jënd ci électronique wala électroménager, am nga cadeau, ñu jox la tombola boo xam ne dina mën a tax nga gagné xar wala Getzner. Nee nañu tirage au sort bu njëkk bi nag tey jii la ñu koy amal. Waaw, tey te la ñuy xam ci ñi am ticket tombola ci Jili CSB ginnaaw bi ñu jëndee ay produits ci boutique CSB yi. Ana ñan ñoo gagné ay Getzner wala ñan ñoo gagné xaru tabaski. Donc tirage au sort bu njëkk bi tey ji lañ koy def ci CSB Parcelles Assainies. Ñi ngi may wax ne également direct lay doon ci page TikTok bu Jili CSB. Mi ngi noonu. Ñu gërëm beneen partenaire, mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère.
Vite fait.
Voilà, donc jëflanteeg ñoom moom njëriñ rek a ci nekk, rawatina ci jamono jii ñu nekk. Ndax li nit di soxla ci produit ngir bien-être ci këram, mi ngi ci produit Vite fait. Baax na, gaaw na, wóor na, garanti na, ci accessible na. Jeexale ak waa Optique Vision Plus Sénégal, ñu woote lunette partout et pour tous. Ñoom it di gunge waa Sénégalais yi ci période tabaski gi ak ay promotion yu am doole. Ci kaw arrivage bu bees tàq nag ci wàllu lunette, cadre de lunette wala accessoire de lunette ci boutique Optique Vision Plus Sénégal nekk ci réew mi yëpp. Alaaji Malal Junior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Mamadou Mouhamed.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Tubarkal, maa ngi sant Yàlla.
Ah, loolu de baax na.
Maa ngi tubarkal, ndekk naa bee suur.
Ah, macha Allah.
Tubarkal, tubarkal.
Macha Allah.
Nuyu Ablaye. Nuyu waa Beer Boy Longenza Kami Mbaye ak Yaas, nga xam ne moom bu xëysee fii man damay am coow. Boobu keroog muy wàcc damay am ay fitna. Bëgg naa la trop, mais boo xëysee fii, indil mburu, am na kaani, def mayonnaise, dindil moutarde bi, café gi amul suukar, def ci meew. Waaye nañ sant Yàlla rek, ndogal la rek, dañ sant rek, du muñ rek.
Jaañ, ku yor rakk sax toppatoo ko.
Ah.
Am déet.
Foogoon buñ ko mayee mu dem sax dina noppal, waaye foog naa ne dafa xam nga retour de parquet. Yaas daf na retour de parquet fu mu toll nii.
Kon de du jàmm, sama waa ji.
Ndiaye.
Fu Xalaas Express yi toll?
Xalaas Express yi, Ndiaye. Am na benn boo kër goo xamante ne mi ngi nekk Géejawaay. Ñetti kër la. Nit ñaa ngi ci dëkk. Kër gi dafay waaj a daanu. Premier bi, ñi fa nekkoon ñëpp dañ fa jógee, ñu ngi ci rez-de-chaussée bi.
Muy
Parce que ni mu mel dara baaxu ci. Bu ngeen ko gisee ni tabax bi yëpp yàqu na, te ñi ñaa ngi fay continuer di dëkk. Voisins yi nekk à côté dem nañ ci police, déclaré fa, wax nañ ko, mais locataires yi nanguwuñu génn, te nit ñaa ngi romb bâtiment bi nii, mu ngi waaj a daanu.
Nga ne ci kaw ñi fa dëkkoon génn nañ?
Génn nañ, ñi ci rez-de-chaussée bi leen nekk. Xool ngeen bâtiment bi noonu.
Ñu nekkoon premier toxu noonu.
Donc dañ fa génn, mais ñu ngi weer, ñu ngi teg seen ay gurtu ndox.
Waa rez-de-chaussée ñooy def loolu.
Noonu waa rez-de-chaussée ak ñi dëkk ñeneen ci beneen, parce que ñetti kër la, te ñoom ñëpp ñoo bokk ci même endroit bi.
Mais lay kër gi daan na ba pare.
Gis nga kër gi ni Am na ñu fa dëkk.
Te nga ne ci suuf am na ñu fa dëkk. Jaañ, xoolal kër gi.
Xoolal kër gi.
Niruwul ak bâtiment coloniaux yi.
Weng na. Mel na sunu kii ba ca Ndar.
Fu mu nekk nga ne ci Géejawaay?
Boo demee Géejawaay, booru waxi naan.
Waaw.
Ci fi ñu def barrage yi noonu, ci booru kii bi ni ñu ko waxee ni am na fi ñu baaree booru VDN bi noonu. Voilà, alignement boobu noonu la nekkee.
Ci côté Sem Canada bi.
Sem Canada bi. Jéem naa wut ay pour ñu ci wax, mais xam nga duñu bëgg a feeñ. Ñoom ñoo ma defal vidéo yi nii, photol ma lii.
Mais léegi ki la jox vidéo bi kay, bu alkaati yi jo, maanaam ñu ko war a lijjanti.
Moom jokkoon ak ñoom. Jokkoon ak Ñoom.
Direction de la protection civile. Foog naa ne ñoom ñoo war a lijjanti loolu. Direction de la protection civile.
Parce que
ak préfet Guédiawaye. Foog naa ne ñoom ñoo war a régler loolu.
Waaw, dem na ci ñooñu, nañ ci jóg, parce que lii mu mel nii doy na waar.
Noonu woo Ahmed Aïdara tam, ndax mooy maire Guédiawaye. Wax ko ko. Moom tam la voie officielle mën na saisir les autorités pour ñu génnee leen ak la direction de la protection civile pour ñu mën leen génnee foofu. Parce que lii bu daanoo day indi réew mi beneen coow.
Gis nga keroog bi ñu fi indee fer yi, mooy fer yu bon yi gars yi jënd di ko taqale.
Waaw, tëggalaat yi.
Waa ministère infrastructure ak ñi nga xam ne ñooy toppatoo loolu, muy direction aménagement ak homologation. Jokkoo nañu ak ñun te yaakaar naa ne ñoo ngi ciy wut saafara. Parce que nee nañu ñoom ñooy lijjanti loolu. Donc lii tamit, comme li nga wax rek, balay musiba di fa am. Parce que bâtiment bii moom, ni mu mel, koo gisoon ci image, xam ne waruñu faa dëkk, parce que ñi dëkk ci kaw jóge nañ fa parce que wóoratul.
Ñooy daw.
Mais li ci kaw moo ci nekk ci suuf.
Ñooy daw, ah.
Li ci kaw moo nekk ci suuf di.
Kër gi kay, ñi ci suuf ñoo ëpp danger ñëpp. Ñi ci suuf ñoom ñoo ëpp, ñoo gën a nekk danger ñëpp, parce que seen kaw lay wàcc.
Nañ ko lijjanti daal.
Ko lijjanti. Te Ndiaye, am na beneen. Taximaan yi.
Waaw.
Ak ñi nga xam ne dañu yor seen particulier di daw ci tali bi, nee nañ ñu waxal leen askan wi kenn ñi yelwaan nekk ay handicapé, yor seen i pousse-pousse wala lu mu munti doon, ñuy wàcc tali bi.
Dëgg la.
Oto machine la, bëri nañ ci tali, foo dem ñi ngi taxaw. Des fois da nga leen di éviter, des fois nga moytu, des fois am ku dóor sa rétroviseur, te dañuy yelwaan kese. Nit ñi nekkee ci tali bi wóorul, nañ puus.
Dëgg la. Dëgg la.
Foo dem da nga leen di gis ñiy taxaw ci tali bi, ñu ngi koy jooytu nag.
Wax nañu dëgg.
Waaw, nañ leen ci dimbale nag.
Wax nañu dëgg.
Parce que wóorul.
Wóorul.
Wax nañu dëgg.
Wóorul, du dox taximaan yi ku yor oto.
Ku yor oto.
Xam nga taximaan yi sax ñoom Yàlla dimbal na, miin nañu tali bi. Xam nañ ñu ñuy moytoo te Yàllaa ngi leen di suturaal. Mais ñi nga xamante ne ji ñoom ay jug dawal lañu, am oto, xamuñ ci lu bari, yu bëree bari duñ ko comprendre.
Nga lamb doo daj dara.
Léegi nag diñ xalaas bi ñu fi indi woon démb.
Ban la?
Mooy ki fi ñëwoon di wax ne borom jakarta yi dañoo songu seen koñ def fa garage.
Waaw, dafa ay matelas ak taal ay xam.
Léegi te yemul foofu.
Ah, daa am feneen.
Waaw.
Thiès dégg naa am na fa sax arrêt yamba.
Arrêt yamba. Te police bi di dégg loolu.
Mu siiw lool nag.
Dégg naa am na sax arrêt yamba biir Thiès. Te looloo ko fa jur, def ko garage Jakarta ba mu law.
Ah, coowal yamba de warul jug kaw.
Waru jëm kaw.
Jëm ba am arrêt.
Fu ñuy commencé xalaas bi?
Ndiaye. Kii benn élève la boo xam ne dafa nekk ci benn CM di fa jàngee. Mu am pour génn récréation, yem ci benn waay boo xam ne nee nañ soi-disant wérul. Mu dóor ko ba waddal bëñ yëpp.
Waa ji wérul moo dóor élève bi.
Boo dóor élève Jigéen.
Góor la am jigéen élève bi? Béyki bañ yëpp.
Bëkki bëñ yëpp.
Ay waay, yàq na jabar jàmbur ji. Ah waay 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 waay.
Ah déet, man loolu jaaxaluma.
Ah.
Nit ku àndut ak sagoom, nuñ ko mën a bàyyee mu dugg ci école, élèves yi génn récréation, mu tànn ca kenn.
Te muy jigéen teg.
Dóor ko ba gaañ ko. ba Dindi bëñ yi.
Fu nu ñu nekkoon?
Benn mooy déet, avant ngay laaj fu ñu nekkoon, ñi jur dof bi anañu?
Waaw, boobu tontu moom.
Beneen bi stop mooy xale yi bu ñu amatul sécurité ci biir école yi.
Fu ñu koy jël?
Fu ñu koy jëlee?
Wallaay dëgg la.
Ba yóbbu nañ ko ci yoon.
Yóbbu nañ ko ci yoon.
Yóbbu nañ dof bi ci yoon.
Ñu déglu.
Dafa am sama benn doom bu jigéen bu nekk Daaru Musi di jàng ca CM ba. Semaine bii passé am benn xale bu ni dafa dof. Maanaam be ñu génn récréation, mu bett ko dóor ko. Bi mu ko dóoree, daanaka ay bëñam la ca wekkee ku bari na. Xam nga mu metti lool nag, ñàkk nañ ci ordonnance bu bari. Ba war a changer bëñ bi fi mu toll nii may waxee yow, changer gun bëñ bi parce que si mi wéragut. Bi loolu amee, wër nañ ko ay quelques jours soo ko gis. Ñu dem gendarmerie def plainte. Bi ñu defee plainte gendarmerie tamit, wax dëgg Yàlla def na ci liggéey bi ci war lépp. Bi ñu déposé plainte bi, après gendarmerie dañu ñu dem leen. Mais gendarmerie bi mu ñu wooyee dañu carrément daal kin ma indil ab dof la. Léegi nag man ma jaaxle ci benn affaire, ndax it ab dof bu nekk ci ab dëkk di dóor di gaañaate, xañ na dem nañ gendarmerie, gendarmerie tamit nee na kii indi ko ab dof la. Mais tamit loolu nañ ci wax, parce que buñ ci waxut it ëllëg dina gaañ keneen koo xamante ni si su boobaa bu fayoo kat ab fay lay mujj jur, te it loolu baaxul. Léegi nag lii nag maanaam benn cri de cœur boo xamante ni si man danaa ko jooy ba àdduna bépp dégg ko, ndax lim ñu def def ko suñu doom naqari nañu ba ca kanamu Yàlla, te buñ mënoon a fayu daan fayu, waaye nag xañ na comme ni la Yàlla dogal te ñu bokk benn dëkk. Léegi loolu moo tax am na ci loo xam mënuñu koo def. Ab dof ku ko am da nga koy jël nga dem faji ko wala nga dem yóbbu ko ci cicatrice ñu téye ko foofu, loolu mooy yoon. Waaye ba ko ci ay xale yu ndaw mu leen di dóor ak a gaañ ak a dammi seeni bañ, te loolu bu ci yoon jotee yoon la may wax, maanaam ab dof la, kayitu dof lañ ma indi. Lu metti la nag wax dëgg Yàlla.
Jar na lijjanti de.
Jar na lijjanti kay.
Sécurité ci booru école yi ak ci buntu école yi doy na waar.
Waaw, mais boo ñëwee rek dañ naan la dof la, après mu jeex.
Waaw.
Amee kooku moom Yàllaa ko teg nattu bi, kooku moom amoo lenn loo koy wax.
Amul loo ko def, mënoo ko tëj kaso, mënoo ko def dara.
Mais ñi ko bàyyi ba muy bon. xaw ma dañ leen, mais ñoom xam nañ seen, xamuñ seen.
Mais doo leen xam. Da ngay gis ku dëkk Koungheul.
Waaw.
Mbokkam dof.
Waaw.
Mu sànni ko fongole mi. Man ma dëkk Ndar, sama mbokk dof mu yóbbu ko Tamba. Fu ñu xamee ay mbokkam? Amoon na dof bu nekkoon Ndar, Ndar di doon wax toog ci buntu boulangerie Iba Boy, loolu yàgg na. Professeur philosophie la, Mali la jógee, Mali. Te xel mi dem, mbokk yi sànni ko Sénégal, Ndar.
Imagine nga Mali ba Ndar, foofu la deewee. Ci buntu boulangerie ba la deewee. Ñun ñoo ko doon jëndal ay pain ndambe par guddi. Te bu ngeen doon toog di waxtaan ak moom, day am ay moment yoo xam ne day am ay moment Moment normal.
Day normal.
Dañuy expliquer: moi je viens du Mali, j'étais ça, j'étais ça, mais day yeewu rek, yaram bi tàng.
Yaram bi tàng, effectivement.
Mais li Ndiaye doon wax nii lii kon élèves yi naka la ñuy def? Mun nga di dox ci mbedd bi rek mu dikk la gannaaw ngadd la.
Ah, fàggu rek. École yi moom, ñi ko yor nañu tëj bunt yi, récréation, xale bañ a génn si biti, te ñuy wut ay gardien. Boo war ñu wut ay gardien yoo xam ne ay paa la ñuy nekk. Nit mënul retraité am 85 ans nga def ko gardien école.
Waaw, mun waaw, loolu.
Mënul garder école. Da ngay wut école nga garder ko xale bu ndaw mu am doole wala ñaar ñu am doole ñoo xam dañu mën taxaw ci bunt bi di ko tëj ak di ko tijji, di xool kuy dugg ak kuy génn. Loolu mooy dëgg. Am na école yi am Ndakaaru fii, dañu koy surveiller. Dugg bi dañ koy xool, génn dañ koy xool. Ndegam université dañu mën teg ay gardien, te université moo mag foofu école yi.
Ay xale, ay mag yi mu nekk fa.
Te ñu teg fa ay gardien, kuy dugg ñu xam, kuy génn ñu xam. Ok, war nañ mën a taxawal directeur école yi loolu ci seen école yi.
Mais xanaa bala nga wax école yu am gardien, wax école yu ñu clôturé. Jaañ, génnal Ndakaaru gi.
Ah, baax na.
Nga dugg dëkk bi, tegu ci tali bi, école yu bëri classe yi lañ la sampal noonu rek, amul clôture.
Man lu ma jaaxal mooy réew mi dafa mel ne mag mu am 90 ans. Ci cotu baaraam ba ci cotu tànk, foo laal day metti.
Dëgg la.
Man loolu moom jaaxal ci réew mi man.
Jamono ji ñu toll nii.
Foo laal day métti, secteur boo wax rek, bu ñu waxee jafe-jafe rek nga jàpp sa bopp.
Waaw, mais xam nga xëy na li ci dalum xel mooy jàmm am na fi.
Waaw.
Xam nga lépp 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 mën nga ko tumuranke di ko muñaale.
Waaw.
Ba mu des jàmm.
Xam nga yëg naa barki dem ba ñu hémodialyse yi nekk Ndar. Ñu ngi yuuxu. Ndax amuñu fu nu dialyse. Waaw, am na ñu ma ci woo di ma ko waxal. Ñu ni fi mu toll nii sonn nañu. Ak ñi nga xam ñoo am kii boobu feebar bu graaw bi, hépatite. Waaw, ñoom tam nee nañu am nañu ay jafe-jafe.
Sori nga hangar pèlerin.
Waaw.
Ñi fan ñi ñu jëlee woon hôpital Dantec.
Waaw.
Yóbbu leen fa pour di ñuy suivre seen ay soins.
Waaw.
Fan yii rek ñoo ngi doon ñaxtu parce que seen kit de dialyse bi ñuy soxla.
Moom amatul.
Moo amul woon.
Bu ngeen jógee foofu it Dalati ci mairie yi.
Fu ñu jëm nag?
Nit ñi kayit sonal leen pour ñu lijjanti ko.
Waaw, boobu dañu doon maire Liberté 6.
Waaw, léegi.
Maire Liberté 6 moom. Moom ñoom moom sama baat na poto, maa ngi leen di gërëm di leen sant ndax liggéey ba baax na.
Problème la de.
Dañ lay teeru.
Ñu fay rangee métti na de.
Organiser ko, informatiser ko, door la sa yëf nga dem. Ñoom moom ay jàmbaar la.
Kon baax na. Léegi ñi may wax également beneen information. Kaffrine, nee nañu infirmier chef de poste bu Arafat, département bu Koungheul. Attaque à main armée bu amoon. Ay boori 4 heures du matin ci lañ ko faat.
Subhanallah.
Fa muy liggéey lañ ko fekk faat ko.
ICP ba.
Waaw. Infirmier chef de poste Arafat fële ca département bu Koungheul.
Bu Koungheul.
Billahi, affaire bu yéeme te doy war.
Allahu akbar.
Oh.
Kooku xam nga tey kenn du faju.
Mi ngi nii.
Kii la nu faat.
Waaw.
Ay mbokkam ñàkk noonu waay.
Doy na waar de. Bu ngeen yi ngeen film yëpp da ngeen fàtte wàllu kaaraange beneen ak Léegi Diagne.
Yàlla yërëm ko. Waaw. Kii kan?
Ñaari élément la, xaw ma nu ma ko bëgg a bëgg waaye ñu kii ñu xaj xajal ko ci.
Dem nga Touba, dem nga kii.
Voilà, ñu xaj xajal ko ci.
Ñoo nga vol CPI de.
Day compliqué de.
Na xaj na si.
Xaj na ci.
Nan dem.
Aji kon ñu déglu kii, benn ouvrier la bu nekk Touba.
Waaw.
Am lu ko arrivé ba jaaxal ko. Tax mu ñëw fi, déglu ko.
Acca.
Dama am loo xam ne dafa dal sama kaw te bëgguma mu dal sama mbokk ouvrier yi. Man ouvrier laa, Touba laa dëkk di fi liggéey. Te jëf ji ñi ma ko defit xawuma leen, xamaanuma leen, ay français la ñuy làkk. Damay jël li may liggéey di ci dugal sama numéro téléphone di ko publier. Léegi nag ginnaaw bi ci la jëlee sama benn vidéo boo xam te ni si ci laa doon publier li may liggéey. Léegi nag mu jël sama vidéo boo xam ne si sama kanam moo ca ne, daal koy wàccee. Léegi bi mu ko wàccee, jël sama numéro téléphone ci sama compte. Ma toog ba ay une heure yooyu, message ma téléphone woo ma, daal ni ma dama yor say image, làkk dal français daal, wax ay image ak vidéo ba tudd partager internet. Ndax li mu làkk xaw ma ko, ndax man dégguma français. Daal ni moi l'argent boo ma ko yónneewul dinaa partager say vidéo. Daal ma yónnee vidéo yi bon daal, jël sama jëm monteel ma ci am ñu ma monteel booleel maa ñu koo ko gis dañuy jàpp ni man maa dund lu mel noonu daal. Te loolu dafa métti trop, ndax man musuma xam yu mel nii am na. Ndax Mouhamed Ndiaye ba ma ko dalee déglu ci yu mel nii yàgg na, muy wax nañ moytu internet bi di publier, waaye man lii man moom bu ma dalul woon ma du ma ko mas a gëm. Jël sama vidéo monteel ma ci ñu bon, yónnee ma image yi. Image yooyu damaa tiit ba dama ko mujj supprimer, dama ni lii ëpp na sax ma koy bàyyi sama téléphone. Ku ma àbbu téléphone gis ko ci jàpp ni man damay dund lii. Damay alerte nag sama mbokk ouvrier yi yiy liggéey moo xam ay menuisier lañ, nañ bàyyi di publier seen numéro téléphone yi ci internet bi ak li ñu liggéey. Man de bis naka tey lépp loo xam lu may liggéey bàyyi naa ko publier ti.
Billaahi wallaahi, ndax lii moom kenn xamul lu ma doon, ndax lii jëf ji dama metti trop, moo tax ma ne nu ma mën a def naa ko jàllale ci xalaas, ndax bëgguma nag jamono dox ba vidéo boobu génn ñu gis ko jàpp ni man dama dund loolu, te fekk ne ko ko def ab saay-saay la, ku bon la, ndax dama santaas di ma laaj xaalis, ndax danga ma yónnee xaalis, man ko man yónneewuma dara de l'argent, fu la neex nag yóbbu ko fa. Loolu laa ko wax, mu ni ma dinaa ko partager internet Sénégal. Ma ne ko kon mii noonu la muy wax nag xaw ma ko, waaye nag damay wax na ma mën a waxee rek, waaye nit am na bu waxee li ma wax rek da nga ko comprendre, ndax vidéo yi may yónnee ci laa sukkandiku, ma xam ne kii kat mu def na ay montage am ngir bëgg maa santage, waaye man mu yàq ma ak mu bañ maa yàq laa yamale. Damaa gëm ni falillaahi alhamdi, bu Yàlla tuddee ni kii lii muy def nii lu bon la ci jublu wala bëgg maa yàq, Yàlla laa bàyyil sama bopp. Kon maa ngi alerté ouvrier yi, nañ bàyyi di jël seen numéro téléphone yi di ko publier ci internet bi. Man de bis naka tey loolu dakkal naa ko te bàyyi naa ko spécial. Te lii may wax nag, ndax dama yàgg a déglu xalaas ñu ci yeete lu mel ni, kon du ma leen déglu ñu yeema ci lu bari. Mën nekk ba toll fi man am ku ma woo di ma chantage, di ma laaj xaalis, te la may laaj man xaw ma, yëguma, tinu ma. Kon maa ngi ñaan nag lii ku ko mën a yëg na nga ko yëg ngir Yàlla, ndax ouvrier yi man cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax ni ma dalee lay bañ mu dal keneen ëllëg. Kun ko deful nag doo ko gëm, waaye bis mu loo ko defee ba yónnee la ko ci ngay doo ko gëm ni lii kat lu am la. Waaye man mosumaa gëm ni lu mel nii moom ñu ngi koy def nit. Image moom ku ko mën a bàyyi na nga ko bàyyi. Te lu mel nii bu amee nga nës nësal ko bàyyi nii ba vidéo yi génn ba mu viral ba nit ñi gis ko, ñu jàpp ni yow mii kat nii nga fa nekkee. Te man damaa doon nit koo xam si ku gëm Yàlla laa, ku moytu li Yàlla di tere, sëriñ bi di ko tere, te ma dëkk Touba gi, kon jomm naa ko def sama, te ma yor famille, yor njaboot, yor ay nawle, di responsable fii ma dëkk, di kilifa fii ma nekkit, kon am ñoo xam ne jomb naa ko def. Waaye bis bu ko dugalee leen jàpp ni kooko lam def ak yàq la ma jëmee, waaye nag ngir sentence mi di ma laaj xaalis moo tax mu def ko. Yàlla na ma Yàlla àtte ak moom, te Yàlla na ko sama àq dal.
Na ci ñëpp yeewoo.
Moytu rek mbay.
Beneen bi ci topp, xalaas la boo xam ne cité CPI fa la xewe.
Cité cour pénale internationale.
Mi ngi Liberté 6, non?
Liberté 6 booru Kaaba.
Déglul, déglul, déglul waa ji.
Bi maa ngi dëkkee cité CPI côté Camp Leclerc. Donc bi mu ñëwee liggéey fii Dakar, ça fait maintenant 7 mois maa ngi fiy liggéey. Ma restauration laay def parce que souvent guddi lay wàcc, donc day métti, wóorul. Ma am moto nag bu may ñibbee, mais keroog samedi bu jàll nii damaa gaare sama moto sama buntu kër ci biir cité bi de. Mais avant loolu cité bi dafa amoon gardien, man moo taxan ma gën a ñëw dëkk ci cité bi. Mais cité bi mu amee gardien, man bi ma ñëwee ci cité bi amoon na ay gardien, mais jékki-jékki borom kër gi woo ma téléphone, ñëw ne ma cité bi de amatul gardien. Ma ne ko lu tax amatul gardien? Ne ma cité bi dafa am ñu fi nekk du ñu fay pour ñu fay gardien. Ma ne ah, mais loolu ñaata la ñu war a fayee pour fay gardien? Ne ma 10 000 francs la ñuy fay pour fayee gardien. Léegi 10 000 francs yu ñuy fay noonu pour fay gardien nag, cité bi presque am na 200 et quelques maisons ci biir cité CPI. Léegi si 200 et quelques maisons yi, maison bu nekk da nga war a joxe 10 000 francs pour lu ñuy fay gardien par mois, kër gu ne, pour ñu gardien mun a xool sécurité cité bi. Naka di ci biir cité man bi ma dëkk am na ñu nekk foofu noonu ay père de famille, mère de famille yoo xam ne que tey 10 000 francs bu ñuy génnee pour ñu fay gardien, nekk te ñoom duñ ko def. Ñii dañuy fay, ñii duñu fay. Ba dem ba agence boobu tey nee na waa cité bi fayatuñu, moo tax gardien dañuy bàyyi. Samedi maa ngi wàcc ay 2 heures du matin, egg sama kër ay 3 heures du matin. Man maa dem ba gaare sama moto, def ko antivol yëpp, gaare, dugg sama biir néeg di tëdd. Le temps may tëdd 3 heures, 4 heures du matin, man maa toog sama biir néeg, nit ñi yeewu. Am na man fi ma dëkk en face, ñoom ñoo gis booy dagg jël sama moto, dagg ko ak benn karna, xaw ma benn pince bu mag boo xam ne dagg sama antivol bi, damm sama guidon moto bi, jël moto bi di pousse di yóbbu. Moto boo xam ne maa ngi koy jëndee 700 000, yàggul nii bi ma ko jëndee, bañ ne suba la korité laa jënd moto bi. Di samedi bu jàll nii ma ñëw taxaw jël moto bi, presque yóbboon nañ ko ba pare. Waaye xam nga rek, comme ni ñuy wax, nit soo yaroo rek dafa baax. Te soo ñëwee ci dëkk, fexeel nga xamante ngay nit yaru, ànd ak sa yar dem. Nit ñi looloo man looloo ma sauvé, mun naa ni sama yaru ak sama tey, sama dëggal nit moo dimbali tey ba tax sama moto bi demul. Waaye booy dañu ñëw jël seen pince boobu, naa leen yónnee pince bi ngeen xool, jël pince bi damm, mu damm sama ci moto bi, antivol bi damm ko. Non, affaire bu salte ñaaw, daf mu métti sama biir xol ba tey ni may wax ak yéen. Waaye affaire leen rek laa leen di ñaan, xaras jàllale leen lii. Cité CPI laa dëkkee fii côté Camp Leclerc, Liberté 6. Na waa cité bi jóg seen bopp, 10 000 francs bu ñuy fay pour sécurité gars yi, sécurité koñ bi, loolu suñu jàmm yaram ñun ñëpp. Tey mun na man la, man la daal de, man daal na ma de, waaye daal na ma Yàlla def na nekk alhamdulilah yóbbuwuñu sama moto. Waaye suñ ko yóbbu woon la laa war a waxati, dinaa gën a deewaat ci ay dox. Dama dox pendant 5 mois, dama kaa dox.
Di jugee fu may liggéeyee, di ñëw ba Sacré-Cœur 3, di koy dox di ñëw liggéey. Yàlla def ba ma am moto, waaye moto bi naroon nañ ma ko yóbbul nii.
Nanu cotiser.
Pour?
En tout cas.
Sécurité seen koñ bi.
Mais Diagne, est-ce que réew mi war naa yegg foofu aussi?
Ñoom.
Fii kuy liggéey da ngay fay impôt, fay droit, fay taxe. Borom kër yi di fay lu ne, dañ koy fay. Waaye léegi boo fayee loolu ba pare bëgg a wut du fay ku lay gardel, dana metti de.
Ah.
Waaye nag bu fekkee mooy solution ba kenn du la jëlal.
Foofu lañ toll.
Voilà, jar na ñu def ko li ñu naan cause commune.
Ndax fay 10 000 francs par weer moo gën ñàkk 700 000 ci benn guddi.
Wala am na te 700 000 mooy moto bi.
Dëgg la. Mooy moto bi.
Mais kër gu ñu ubbi yër ko.
Xam nga Jaañ yorul moto 700 000. Jaañ sa wet. Jaañ, xam nga Jaañ daamaar bi muy dool mooy tawarkal, boo ci wekkee benn pneu léegi nga am xar julli.
Astafurlah, cey sama waa ji, waaye na ngeen def?
Defuñ dara Jaañ.
Bàyyi leen jàmm. Naka tës yéen a koy waaj.
Bu subaa dinañ ko yaatal.
Noo ngay dem kay bref.
Ba suba.